Ngeen jëf mbokki internetu A221 ak Dakar Live, ñu ngi leen di siyaare. Tey nag ñu ngi jàkkaarloog suñu soxna, mën nañ ne suñu soxna di suñu jabar, ndax ku ne xam na Fadel, la danseur du peuple, doomi Bass Thioung, magu Bass Thioung. Soxnaam nag lañ jàkkaarloo nii. Nuyu nañ la, Ndeye Gueye.
Fay naa leen.
Ndeye Gueye, tey da ngaa kontaan wa ba munoo wax, wala koor gee la jàpp, wala bànneexu sëy bi moo la jàpp?
Koor gi jàpp ma sax, mbégte bi rek, dama kontaan rek. Sama xol baa sedd. Ndax njaayeen bi daa bàyyi ñëpp tànn ma. Bàyyi kër yëpp ñëw ba fii sampu. Billaahi. Bu ko neexoon li yëpp du ko si fekk. Parce que artiste la, day gis bu nekk. Waaye daa bàyyi ñëpp ne Ndeye Gueye. Moo tax mu kontaan, mbégte baa ma jàpp rek.
La ilaha illallah.
Waaw.
Avant ñuy wax ci njaayeen bi, faaw ñu wax ci bis bi.
Waaw.
Bis bee toll nu ni mel. Tey looy wax ñi nga xam ne ñooy soppee ak ñi la wuyu si ci bis bu toll nii, looy wax?
Man ñooñu awma seen fay. Billaahi, ndax nit yi bu ñuy wut alal, yow utal ay nit. Ndax tey su ma neexoon tey ma woote baas bi kenn du fi nekk. Waaye damaa tourné gis samay xarit, gis samay bàjjen, gis samay mbokk, gis ñëpp. Loolu rek dama see kontaan.
Nga nekk xale bu ndaw, nga nekk xale bu ndaw, njaayeen bi fekk la sa peegu ndey, takk la, loolu doon mbégte. Loo ci wax?
Kontaan rek. Dégg ma ne la njaayeen bi daa bàyyi ñëpp ñëw ba si man. Te day gis bu nekk. Du dëgg. Kon nag man loolu moom kontaan rek laa si def.
Njaayeen bi nee na bii moo ko ñor.
Waaw, waaw, Waaw.
bii rek.
Bii ko ñor bii.
La ilaha illallah. Ku ne xam na ni.
Bee ñor na ba nga ñor.
Ku ne xam na génn ak artiste wala seeg artiste doon na lu metti ci li nga xam ne mooy réew mi. Ndax amoo rëccu wala looy ragal ci sa diggante ak njaayeen bi?
Tey laa gën a samp. Njaayeen tey laa gën a samp.
La ilaha illallah.
Barke Alxuraan karim. Njaayeen bi dama ko ne du ma gën a gore. Jàppee ma ko artiste de. Dama ko jàppee nit bu simple. Ndax dafa wàcce boppam.
Moom njaayeen bi. La ilaha illallah.
Waaw.
Kon tey amoo looy tiit?
Déedéet, ragaluma dara.
Ah, ndax yaakaaroo ni di nga am ñaareel wala ñetteel?
Njaayeen bi nee na may aaw, may ñaareel, may ñetteel di ñeenteel, tëj na. Déggoo lu may woowee titulaire bi.
Waaw, waaw.
Samp rek.
La ilaha illallah. Madame Ndiaye, ku gis ni muy waxee mu mel ni actuellement fii yaa fi fees dell.
Du mariage forcé de.
La ilaha illallah.
Maa ngi nii.
Njaayeen bi moo la xool.
Aawa yaay bu fi yemoon sax mu neex.
Ci Yàlla.
Barke Alxuraan.
Mais tey lan yan qualité nga ñuy wax si ki nga xam mooy sa borom kër?
Kooku mooy nit bu oyof. Fadel dafa wàcce boppam. Fadel jàppewul dara muy dara. Fadel day mer léegi nga ne kii bàyyi na ma àdduna ak àllaaxira. Suba mu mel ni du moom. Billaahi. Lu nekk lay dégg, lu nekk lañ koy wax, waaye du jàpp dara.
Moom Fadel.
Billaahi, loolu rek doy na ma. Wàccee bu mu wàccee boppam rek doy na ma. Billaahi.
Mu nekk artiste.
Tey ñu gis fan yii yëpp, maanaam en tant que ma day wax de. Dañuy bàyyi ñu wax.
Fàtte nga trop.
Ma tawul la. Maanaam xam nga lañuy wax, maanaam dañoo xam sëy yu bëri ci internet bi lay xewee. Maanaam jàppal diw, amal diw. Te ku xam Fadel xam nga ko, Fadel nitu nit ñi la.
Dëgg la.
Te lu si ëpp guddi gi lay liggéey. Man yàgg naa fréquenté ak moom, yàgg naa nekk ak moom. Tey su dul woon loolu, yow yan kàddu nga seen dénk si loolu?
Non, loolu awma pour lu muy liggéey guddi bi yooyu noonu. Loolu awma si problème. Noonu laa ko fekkee. Bu waree dem maa koy génneel yére, tegal ko parfum, jox ko mu sañ sa ba jekk, ne ko demal jàmm, ñëw ak jàmm njaayeen bi. Te fu mu ma teg bu ñëwee fa la may fekkaat.
Ndax des fois dooy fiir, ndax moom it góor la, jantal la, mel na ni mu war a mel. Fu mu dem jigéen ñi dinañ ko wër, ndax loolu du la déranger?
Non, non, du ma ko fiire. Déedéet.
Góor la, mel na Ousseynou Diagne, DG Yoff Média, may ñu.
Waaw.
Ah, su ma bëggee fiire artiste bi damay sonn.
La ilaha illallah.
Bàyyi ma tëddee njaaxaanaay rek.
Ah, artiste la te jantal man la. Waaw.
Te mag artiste bi du tey, dañoo yàgg nag.
Est-ce que sëy ak artiste li nga xam ne mooy yomb na?
Yomb na.
Ah, yomb na, yombul.
PDG.
Waaw, yomb na, yombul.
Maanaam su ñëwee tey loo si wax si mbir moom?
Yomb na, yombul. Xanaa mu muñal ko rek, ànd ak moom si nu ma ko fekkee. Nga ñaanal ñu Yàlla lafal ñu cat.
Balaa ñuy tëj, faaw ñu wax ci li nga xam ne moom lay liggéey ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal. Ku ne xam na ni mi ngi liggéey ak Ibro Nadio ak Bass Thioung. Diggante yooyu rafetlu nga ko?
Rafetlu naa ko bu baax a baax.
Tey loo koy ñaanal ci carrière am, ci digganteeg ñooñu?
Dama koy ñaanal Yàlla rek. Yàlla bàyyi koog Bass Thioung, bàyyi koog Ibro Naajo. Bass sama papa la.
Ah, Bass Thioung.
Bass bu ko neexoon mu ñaawal mbiri, bu ko neexoon mu ne mag Fadel ñooy nekk chaque jour. Na Fadel buy ne bul takk nday, mais ñaawalu si dara. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi koog Bass, bàyyi koog Ibro Naajo.
Laa ilaaha.
Incha Allah.
Léegi mooy rakk Fatou Ndiaye.
Waaw, nga ne Mooy rakk kan, yaay rakk kan?
mooy rakk Fatou Ndiaye.
Ndax Si Fatou Ndiaye.
Maay rakk Fatou Ndiaye. Wuu, maay rakk titulaire bi yow.
Waaw.
Moom rek laay topp.
Delluwaat fa.
Moom rek laay topp, titulaire bi.
Non, Ndeye Gueye, delluwaat fa. Yaay rakku kan?
Maay rakk titulaire bi, si ginnaawam rek laay topp.
Mais yan kàddu ngay dénk sa mbokk, say xarit ak ñi nga xam ne ñoom moo dëkkal, ndax tey bu ñu ñëwee jàkka ji fees na del, koñ bi tamit fees na del, ak li nga xam mooy sa dernier mot?
Dama leen di wax ni kontaan naa, wuy si nañ ma, su ma tourné gis leen, sama jabar yi, sama xarit yi, sama doomu baay yi, surtout rek sama njëkke yi, famille Ndiaye, ñooñu moom mention spéciale, yàqu ñu si dara dara dara. Su leen neexoon seen rakk ne damay takk nday, ñu ne ko doo ko takk lii wala lii, waaye yàqu ñu si dara. Sama njëkk yooyu dañ maa jël aj ma si kaw, lépp ñoom la, waaw.
Looy wax say waajur yi, ñu sonn nañ ci bis bi lool.
Billaay.
Sa njëkk yi ñoom it laataa ñu tàggatoo.
Sànq dama gis sànq nga wàcc oto bi rek, daal tuur li nga xam mooy xéwal.
Waaw.
Mbégte bi la wala kontaan wala li nga yaakaar moo
Non, dama kontaan parce que tey ñu bëri xewle nañ fi, geesu gisuñu seen mbokk.
Dëgg la.
Man ma xewle geesu gis samay mbokk, loolu moo ma jooyloo. Mbégte boobu la rek.
Jërëjëf.
Waaw.
Loo leen ciy sànni?
Kontaan naa. Jëla monsieur Dieng, awa yaay.
Sëy bu barkeel rek. Njaboot bu barkeel, Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ nag, seytaane pexe noonu. Yàlla may ko xolu muñ nag. Ndax dëkk bi ñuy yàq ëpp ñuy defar.
Surtout loolu.
Mu ngi noonu.
Mu tëddee njaaxaanaay.
Mu tëddee njaaxanaay rek, Yàlla may ko xolu muñ rek. Mu bañ a déglu kenn.
Yow loo ciy sànni?
Sama doomu baay bi.
Sama rakk ji de maa ngi koy ñaanal sëy bii mu dugg. Yàlla bu mu si gis lu mu ragal ci daraje Seydina Muhammad ak Serigne Babacar mi nga xamante ne da ko jël rek bokkoo ko kenn kenn kenn. Rakk bu baax la.
Macha Allah.
Bu ñu déggal la. Ah, bu teewee fi yaayam téye de, gëm naa ne de kenn du ko dégg de, billaay kenn du ko dégg. Ndax yaayam de bu mu see sama papa ba léegi mu ngi toog samp fu mu samp rek, bougé wul, puusul paasul. Te sama papa moo gën a wex kuy wex.
Ndeysaan.
Sama papa rek kon itilaire, mais yaayam mi ngi toog di muñ. Kon sama rakk ji dama koy ñaanal mu toog muñ. Ndax seen artiste moom yombul ma wax fa dëgg Yàlla, lu ne di nga ko dégg. Kon ni ngeen ko waxee rek, di nga dégg lu ne, di nga gis ñu ne xale yu jigéen ñi dañoo wow bët. Dañoo wow bët, dañu ne mën nañ lay gis sax di la kokkali, di la def ay façon. Waaye xoolal, bu gëmee boppam rek, gëm ne kooku dafa bàyyi ñëpp takk ko, barke Seydina Muhammad day toog. Loolu rek laa ko ñaan mu toog.
Aawa yaay.
Kay.
Awa yaay maa ngi Ay, des na ñoom am na sama ñaari mag, maam Kumba Gueye, Penda Gueye.
leer baa ngi nii. Waaw.
Maam Kumba daf mi ngi nii.
Mu ngi
sonn si mbir yi, feebar moo tax ñëwul. Billaahi, boobu ba tey mi ngi nekk ak man. Penda Gueye tamit lépp moom la. Waaw, billaahi.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance?
Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique. Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.